صفر حماني على ماح مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل شهر وفي صفر حماني على ماح مع الحبس والسفر. فلاحي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman kasira. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jullit ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi leen nuyu baax ci télévision bi nga xam ne mooy As-Samadiyya TV ak As-Samadiyya FM, di leen ndokkeelwaat ci weeru tedd wi nga xam ne moom lañ nekk te mooy safarul xayri wal baraka. Di ndokkeele suñu kilifa gu tedd gi nga xam ne moo nekk ci suñu kanam, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan Yàlla suñu borom mu yàggal ko fi lool tànn ak wér. Di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo ki nga xam ne mooy jëwriñu kër gi, mooy jëwriñu daara ji nga xam ne mooy As-Samadiyya, di fi liggéeyal sëriñ bi, te mooy suñu sëriñ Souhaïbou. Ñaan Yàlla suñu borom dolli ko tawféex, dolli ko wér, dolli ko kàttan ba li mu mën a liggéeyal sëriñ bi lépp mu defal ko ni mu ko bëggee. Jotaay bi nga xam ne nag mooy biñ tuddee Ilal Xadimi, nga xam ne bii mooy deuxième numéro, tey jii la dimanche 10 août 2025. Yaakaar naa bu ñu waxee 10 août nag, xel yu bëree bëri dina am ci lu mu dem. Ñu bëggoon a def ak jàngat ci bis bi nga xam ne moom la ñu nekk, te mooy 10 août 1895, nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa jóge woon Mbàkke Bari jëm Ndar ngir dem ci liggéey boobu nga xam ne moo ko taxoon a jóg, te mooy liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy sababu baatin bi nga xam ne ci lañ ko convoqué woon, mu jóge Mbàkke Bari dem Ndar ngir wuy ji. Muy bis boo xam ne bis la bu rëy ci Sénégal. Boo wax bis bu rëy la ci yoonu murid dong, waaye bis la bu rëy la ci Sénégal. Xam nga sëriñ bi, nit ku ñuul moom ni mu baaxoo mooy beru ak jël mbir rek féetale ko ñenn, waaye Sëriñ Tuubaa bi ko tubaab bi jëlee fii en tant que sénégalais, maanaam deful, waxul, tooñul kenn, yor ay daaraam di yar ak jàngale, defar ay nit, tabax ab société. Ñu fekk ko tubaab bi xam ni lii Sëriñ Tuubaa di def bu sottee, ñoom tubaab yi liñ bëggoon ci réew mi duñ ko am, duñ ko am. Te loolu moo am, liñ bëggoon ci réew mi duñ ko am, ñu indil ko ay problème, indil ko ay jafe-jafe. Te loolu xam nga réew mi dafa am ñu bari ñu fi nekkoon, buur yaa ngi fi, tubaab yaa ngi fi, sëriñ saa ngi fi, te ñëpp jàppoon nañ ni Sëriñ Tuubaa mi lii muy def nii, lii muy tabax nii, te mooy te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ci jox ndigal ci Mbàkke Kajoor ngir mu yar nit ñi, jàngal leen seen diine. Ñoom yaakaar ni nag lii nii dafa menace seen intérêt, waaw, te fekk demewul noonu. Lii Sëriñ Tuubaa di defar bu ci noppee, maanaam réew mi dañuy moom seen bopp ci wàll yëpp. Ndax am réew boo ko bëggee soppi, fexeel ba jàngal leen, fexeel ba xamal leen. Te sëriñ bi déclaration yi mu doon def njëkk muy dem Mbàkke Bari, xam-xam da caay fes. Xam nga importance xam-xam moom kenn sikk sàkku, kenn sikk sàkku, waaye tubaab xam na importance bi xam-xam di def ci ab société ak ni mu gaawee ci soppiku. Maanaam lépp lu nit mën a tabax ci am réew ci ak noteel ak yu ni mel, xam-xam bu dikkee day soppi loolu lépp, ndax day soppi xalaat yi, soppi gis-gis yi, soppi lépp, soppi mental yi lépp, xam-xam moo ci gaaw. Moo tax ci Mbàkke Kajoor bi nga xamante si ni sax wooteegut, li mu waxoon waa sëriñ si ak sëriñ si ñoo ko doon woo, mooy bi si mu ànd si li génne àdduna, ñu koy woo ci mu dem ànd ak Lat Joor ak yu ni mel. Réponse bi nga xam ne tontu na leen ko, nga xam ne day buur dañ ci am wàll, waaye nit yi diine am ci wàll, daa bokkoon ca lam leen wax mooy itteem du dara lu dul xam-xam.
Wala sura di xayri ilmi wa diin, maanaam moom xam-xam rek ci lay dox. Xam nga kon mi ngi leen déclaré ne moom li muy def lépp ci dox ci xam-xam la, mooy jàng, jàngale, gindi nit ñi, teg leen ci yoon. Gis ngeen ba muy wax ci xasida yaa jumlatan, yaa jumlatan xadd salusu, bi muy wax tubaab yi, bi muy wax ak tubaab yi, lam leen wax ci lu mu nekk mooy inni ujaahidu bil ulumi, xam-xam day dikkaat, day dikkaat ba léegi. Bi ñu waxee yoon wi muy jaar, maanaam ngir jëme nit ñi ci Yàlla, ngir ñu am texe ak àdduna ak alaaxira, dañ leen yoon wii may jaar ci xam-xam laa ko jaare, ci xam-xam laa koy jaare. Yaqulu Ahmadu ila sahaada, mooy mi ngi woote jëm ci texe. Fan lay jaar ba am texe googu? Mu ne yaqulu Ahmadu ila sahaada yadxul mala bil ilmi wal xibaada. Leen woo jëm ci ñu jaamu Yàlla, jëm ci saxaada googu, ñu jaare ko ci xam-xam, mooy xam-xam. Waaye ginnaaw xam-xamit, maanaam ki la xamal du caaga ne moom ngay topp di ko si booru, wala nga koy jaam wala da noonu la, waaye ñu nekk ay jaami Yàlla, bañu nekk jaami kenn, du nekk jaami kenn ku dul Yàlla. Maanaam du nekk jaami ay tubaab, di topp ay tubaab, di leen ragal ak yu ni mel, déedéet. Waaye da leen di def ñoo xam ni dañuy xam bala ñuy def dara dañ koy teg ci lépp lu ñuy def dañ koy teg ci xam-xam. Waaye bu noppee nag ñu nekk ay jaami Yàlla, ba ñu nekk jaami kenn ku dul Yàlla. Te tubaab bi dañoo bëgg a not nit ñi, nit ñi di leen jaamu, di wéy seen ndigal, lu leen wax ñu def, lu leen wax ñu def. Sëñ Tuubaa loolu la bañ. Moo tax boo demee ci Ilhamu Salaam ak Ilham lu xeetu xasida yooyu, da ciy def benn sawara di wax di wan fi réew mi tolloon ci ragal tubaab bi ak xeetu mel noonu, maanaam ragal leen, maanaam ku ci àggoon nañu ba ci ku ci gis tubaab, ku ci gis ab tubaab da ngay daw ak yu ni mel. Sëñ Tuubaa nag moom, waaye nag foofu li fi jar a bàyyiloo xel rek mooy Sëñ Tuubaa baatu tubaab ñoo koy wax mu nekk suñu langage, mais moom loolu daw ko jëfandikoo. Ndax maanaam ci boo fekkoon ci biir mbindam baatu tubaab yeeg xeetu mel noonu, ab tubaab mën naa dem ba tuub, waaye moom ñooñu la ko itteeloon ci ñoom mooy seen diine ji. Mooy moo tax fu muy waxee ci ñoom nasara lay jëfandikoo wala yahood, ak nasara wala yahood rek, baat yooyu lay jëfandikoo, maanaam mustalax yooyu lay jëfandikoo, mais du wax ay tubaab yeeg nangam nangam, parce que boo waxee ci tubaab yi ñu gis ko sa mbind, tubaab mën naa dem ba tuub, waaye boo waxee nasaraan bi moom bu demee ba tuub moom nasaraan nga nekkatu fa, waaye tubaab moom mën naa tuub ba noppi des ci ak tubaabam. Loolu mooy xikma bi, loolu mooy xikma bi. Moo tax mustalax baatu tubaab moom bokkul ci lim daan jëfandikoo, déedéet. Moom daaw tudd ay famille wala muy tudd ay couleur wala xeet yu mel noonu, loolu itteelu ko woon. Waaye li ko itteeloon mooy gëm-gëm bi nekk ci nit, nekk ci nit ki, te loolu mooy principe bi, loolu mooy principe bi. Moo tax te moo tax mu leen bu leen di wax ak ñoom baatum nasaraan lay jëfandikoo al yahud, ndax boo de xasee ba tuub loolu nekkatu fa, maanaam gëm-gëm bi nekkatu fa, changé na léegi nekk jullit. Te loolu uslub boobu la Alxuraan di jëfandikoo. Moo tax bis bi daa nekk bis boo xam ni mooy 10 août 1895, maanaam ci la Sénégal génn ci ak noteel ca dëgg-dëgg, génn ci ak noteel ca dëgg-dëgg. Ndax mission bi tubaab bi amoon ci sëriñ bi ngir bëgg koo faagaagal, te faagaagal lañ ko bëggoon def, dana feeñ ci biir waxtaan wi. Maanaam buñ ko réussitoon, maanaam Sénégal gi yëpp day yàqu, maanaam dara du fa des ci diine, ci noteel lañuy heure bii kon day fekk ñu nekk ci noteel bu wér, waaw, bu jéggi dayoo. Kon loolu Sëriñ Tuubaa ci la yee, ci la ko, ci la defee sawara boobu ci 1895 ba Sénégal mën a am li mu am, nga xam Sénégal diine dafay dëgër. Maanaam Sénégal li la xamal diine dafay dëgër rek mooy magal gi rek da koy wane. Sénégal boo xoolee am na ay jàngat yoo xam ne sax am na ay borom xam yu ko defoon naan maanaam Sénégal diine ju dëgër moo tax wër réew yi nga xam ne ñoo ko wër ko si néew, diine li mu fa dëgëre Sénégal da leen cee wàll. Loolu danañ ci dikk ci ay jotaay, ci yeneen jotaay. Sëñ Tuubaa nag Mbàkke Bari ñu ngi ko fa jëlee bisub samedi 1895, dinañ dikk ci bisub samedi ak Sëñ Tuubaa. Ñu jëlee ko fa woo ko. Ginnaaw bi mu yónnee borom Daaru Muxti Ndar, borom Daaru Muxti benn yoon la dem Ndar. Bu mujj bi nga xam ne ñëw na fekk Sëñ Tuubaa ci biti, mu julli fajar ba pare ba nekk ci biti muy wax ak moom, borom daaru boobu jugewul Ndar, Jeewal la jóge. Mooy xisa boobu ñu dégg, am koo xam ne daf ko doon réeral yoon wi, Bi mu topp guddi gi jëm ak xeeti mel noonu, loolu ñu bëri nañ jàpp ne Ndar la jóge, waaye jógoon Ndar, Mbàkke Bari, Jeewal la jóge jëm si Mbàkke Bari, jëm si Mbàkke Bari. Moo tax Sëñ Basiru noonu la ko nettali, Sëñ Basiru borom Daaru Muxti moo ko nettali, mu ne ko fa waafaqahum fii Jeewal. Borom Daaru bi muy demaat yoonu ñaareel bi, nga xam ne bi ko Sëñ Tuubaa yónnee ba leeral ko mbir yi mu nekk ak xeet yu mel noonu, bi mu dikkee Sëñ Tuubaa yónni waat ko jox ko ñaareel leetar boobu nga xam ne moom la ko joxoon. Loolu leetar bu siiw la, ñëpp gis nañ ko. Leeral ko seen mbiram ak yu mel ne ko saa yuñ ko soxlaa mën naa ñëw, ndax mboolem leetar buñ ko yónnee woon ngir di ko woo, loolu ñëpp xam nañ ko. Sëñ Fall nettal na ko ci benn waxtaan boo xam ne doon wax nettal histoire yoon liggéey gi. Si tubaab bi, Sëñ Tuubaa ñi ko doon jaxase tubaab yi, ñoom ñoo daan bind leetar yi daan woo Sëñ Tuubaa. Waaye buñ ko mosaan a bind it, ñoom lañ koy jox ñu yóbbu ko, waaye ñoom bëgguñu woon leetar yi àgg ci sëriñ bi. Ndegam ñoom ñoo ko jaxase, ñoo ko doon jaxase tubaab bi ak yu ni mel. Bu leetar bi àggee, sëñ bi day ñëw, te bu sëñ bi ñëwee duñu am lañ bëgg. Léegi nag faaw ñoom ñu téye leetar bataaxal yi jëm ci sëriñ bi, ngir bu ëllëgee tubaab bi mën koo songu ne dañ ko woo ñëw, fekk demul noonu, woowuñ ko. Maanaam Sëñ Tuubaa moo tax ba leetar bi mu jox borom Daaru Muxti, da ko bind ne ko amul benn bataaxal boo xam ni agsi na ci man. Tegte ne ko ñiy dox suñu diggante ci di rambaaj xel mel noonu, ñooñu nag moom jëruñoo déglu, jëruñoo déglu, ndax amul benn bataaxal boo xam ne man agsi na ci man jóge ci yow, amut. Wax leeral ko loolu ci biir lettre bi. Moo tax borom Daaru Muxti bi mu demee, fekk gaa yi jaxase woon nañ sëñ bi ak tubaab bi, borom ci kii wooyee borom Ndar, mu joxe ndigal Leclerc mi nekk Louga ngir ñu télégramme bi fekk ko fa, ngir ñu mën a fekk sëñ bi kii, ngir ñu mën a fekk sëriñ bi Mbàkke Bari. Ñoom sax xamuñu woon fi sëñ bi nekk, ndax ñoom bu ñuy bind seen rapport Touba la ñuy wax, fekk sëñ bi Mbàkke Bari. Dañoo dem ngir wut si ko. Borom Daaru Muxti Jeewal googu la dayee ak ñoom, ne leen ñu toog fii bu subaa balaa midi, mooy loolu bis loolu mi ngi amoon kon ci nattale bisu ajuma gi, ñu xëy suba muy samedi, mu ne leen bu subaa balaa tisbaar, bu soobee Yàlla dana ñëw fii. Te ñoom moo tax ñu escale Jeewal di ko fa xaar, borom Daaru Muxti dem Mbàkke Bari. Waaw, léegi nag lim leen waxoon ne leen balaa tisbaar dina agsi, ñu ne ko bu fekkee balaa tisbaar bu agsiwul fii dañuy song fa mu nekk. Moo tax kooku nag bi mu xamee ni, kooku mooy bay tudd turam, bi mu xamee ni maanaam lii bu amee jàmm rek moo ci mujj, maanaam bu borom Daaru Muxti àggee balaa tisbaar rek ngir wax ko sëñ bi, bu sëñ bi agsee ci heure boobu noonu jàmm rek moo ci mujj, daf ko tàmm di réeral pour mu wan ko yoon rek xel mel noonu. Waaye mu ne ko nañ bàyyi ba reer ba pare, buñ reeree pare mu ne ko dafa guddi, am keneen ku mu ko boole daal mujj gi ne ko réeral ko yoon bi. Bu mu demee ba caag kooku réeral yoon borom Daaru Muxti. Waaye foofu ab jàngat bu rëy dafay am, mooy li ma la wax léegi, Sëñ Tuubaa dafay yee nit ñi ci xam-xam. Borom Daaru Muxti moo nettali Sëñ Basiru ne ko kooku bi mu ko réeralee ci yoon wi ngir bañ mu agsi ci sëriñ bi, dafa sukkandiku ci biddiw yi ngir ñëw. Wa bin najmi hum yahtadun. Loolu nag importance su xam-xam dafay feeñ, ndax borom Daaru Muxti bu Sëñ Tuubaa defutoon ci moom am njàng ak xam, du mën a sukkandiku ci biddiw yi ngir demaat ci sëriñ bi. Waaye bi ñu ko bàyyee moom dong réere ko yoon wi, mu war a dem ci sëñ bi, te loolu maanaam lu triste la woon, maanaam bu àggutoon rek lu ne mën naa xew, te lay xew sax mënees naa wax ni jàmm dong lay doon. Waaye bu àggutoon am na yeneen jafe-jafe yoo xam ne mënoon naa gën a am. Waaye ba xam-xam bi Sëñ Tuubaa def ci moom moo tax importance xam-xam day feeñaat foofu. Li ma waxoon ci ginnaaw ne Sëñ Tuubaa dafa teel a def ci ñoom xam-xam, ndax bi ñu ko bàyyee ci àll bi moom dong mu nekk fi, kenn benn gidd rek la am léegi, muy mën a sukkandiku ci xam-xam, nga xam ne làmp xam-xam mooy làmp bi lay niital. Comme ne ko Sëñ Tuubaa waxee ci xuqal bu gaaw, xam-xam mooy làmp bi niital nit ku ne yoon. Mu sukkandiku ci li ko Sëñ Tuubaa jàngaloon, sukkandiku ci biddiw yi ba agsi ci sëriñ bi. Bi mu agsee ci sëriñ bi, sëriñ bi laaj ko li xew, mu nettali ko. Loolu Mbàkke Bari la. Waaye li gën a neexaat ci yëf yi mooy sëriñ bi Mbàkke Bari bi mu jullee fajar ba pare bay génn, ci la Sëñ Tuubaa gisee ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàkkaarloo moom nag face à face, face to face. Xam nga lu jiitu loolu, Sëñ Tuubaa mi ngi dem Mbàkke Bari 2 sawal 1312, sawal, sul hiqda, sul hijja, muharram, safar, 1313 ci la génn dem, ci la génn Mbàkke Baari dem. Waaye ci kooru ci ko sawal la génn, la jóge Tuuba dem Mbàkke Bari. Waaye Ramadan sawal, maanaam ci Ramadan googu noonu, ci 10 fan yu mujj yi ci la gisee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii ci jàkka Daaru Xudoos. Bi mu gisee, waaye boobu gis gi nee nañ leerut ni ko suñu Basiru nettalee, am na lu dox seen diggante, waaye ñu ngi wax ñoom ñaar, mais am na lu dox seen diggante. Waaye gis gi nag jaaxran, nga xam ni face to face dara dox seen diggante, ñu jàkkaarloo nii, moom mooy bi mu jullee fajar ba pare bay génn dem ci géej gi, ci la gisee Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu dinañ ci dikk. Nga xam ni bi mu gisee moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax koy wax ne ko imsi laa tax sa daral, demal bu ragal dara. Moo tax Sëñ Tuubaa bi am na ci xasi bu koy wax nettali ci xasida ga, loxo xijaaban maa ni xam mel na dara. Sëñ Tuubaa am na protège lu ko protéger, waaw, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko feeñu ne ko imsi foofu laa tax sa xarar, laa tax sa xarar, maanaam bu ragal dara lu lay lor, dara bu ñu la lor. Moo tax nag loolu bi Sëñ Tuubaa génnee di dem, loolu moo ko gën a may détermination. Maanaam li naan lu yëngu lu ne am na lu ko ëpp doole, am lu yëngu lu ne la ko yëngale ko ëpp doole. Bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne demal nag gisanteeg moom, loolu dafay gën a yokk force bi nekkoon ci moom, ndax gis gi mu gis Yonent bi rek. Maanaam moo tax mujj gi xasida yi muy taalif yëpp, maanaam tubaab bi ñoo gis ni moo ngi jàkkaarloo ñoom, waaye moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay gis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jàkkaarloo, bi mu génnee Mbàkke Bari, ndax Mbàkke Bari la gisee, la ñëkk a gisee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis ku leer nañ. Loolu nag may ko force, may ko doole. Moo tax bi mu àggee bu ma ngay liir ci ay mbindam mu naan billaahi faaraxtu nasaara jeewale, maanaam ci gin ci Yàlla ni man Jeewal laa tàqali ko ak ñoom. Moo tax xasida yim ci yim bindaat yëpp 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 ginnaaw bi mu jógee Mbàkke Bari ba dem Ndar ak xeeti mel noonu, maanaam suñu borom da lay waxal. Moo tax bi mu àggee ba bisub samedi boobu bi mu jógee Mbàkke Bari ci ginnaaw bi mu jullee fajar ba ak si Jeewal, julli fa ak xeeti mel noonu, ba wasiir bi Leclerc dikk bëgg a wax ak moom, Sëñ Tuubaa nanguwut a wax ak moom, nanguwut a wax ak moom, da ko du mooyu. Comme ni nga ko nettalee boobu, jàng 50 bismillaahi rahmaani rahiim, kooku mel ni ku ko ragal. Waaye li gën a yéemewaat mooy li la xamal ne ñoom seen jeysu bi nga xam ni ay soldats yu bëri lañu yebaloon ngir bëgg a soxla ñu Mbàkke Bari ak xeeti mel noonu. Bi Sëñ Tuubaa dajee ak ñoom te bëriwul woon, Sëñ Tuubaa nga ne àndoon na ak 15 nit. 15 nit yooyu dama ci bañ a juum, waaye bi mu àggee ba Louga la, Louga, waaw Louga la tubaab yi bi mu fa jëlee saxaar ngir dem Mbàkke Bari, wagal wi ñu dugal sëriñ bi ak fi ñu dugal 15 nit dañoo bokkul. Fexe na ba séparé ko, nga xam ne ñoom Louga lañ leen bàyyi, Sëñ Tuubaa dem fee, dem Ndar. Waaye bisu kii boobu, bisu samedi boobu noonu, Sëñ Tuubaa Jeewal la fanaan, xëy suba altine soo dem. Fanaan googu nag dafa amaat beneen jàngat bu ci nekk, maanaam ndax ñoom tubaab bi bëgguñu woon Sëñ Tuubaa fanaan foofu. Sëñ Tuubaa ne leen damay fanaan, ñu ne ko doo fanaan, waaye Sëñ Tuubaa mujj fanaan. Loolu nag li muy wane mooy kii ragalul, ndax bu ragaloon ñoo koy womat, ñu naan ko fu ñu ko wax defal mu def, waaye bu ñu bëggee wax moom daa bañ. Bu ñu bëggee mu demit dañu leen du ma dem, fii lay fanaan. Nga xam ne moo fanaan ci sagoom ba xëy suba soog a dem. Man loolu nag ndam la. Loo wax ni maanaam boo jëlee mbirum Yàlla meeg lépp teg ne maanaam bu doon nit la, bataille psychologique foofu rek ndam am, maanaam ndam am na fi. Ndax nga jël nit mbooleem soldaar yi ak arme bi lépp nga dajale ko ngir kenn nit dikk ba fi nga dajeek moom mu ne la fii laay fanaan ba suba may soog a dem, nga ne ko doo fanaan, dama mujj fanaan. Moo tax Jeewal lu ne xew na fa. Am na histoire yoo xam ne sax nettali ko ñi bind moom nettaluñ ko, waaye ñu ngi fay wax yu bëree bëri yoo xam ne xewoon na fa ci ay deret ju tuuroog ak yu ni mel, maanaam lu ne xew na Jeewal. Moo tax sëriñ bi léegi bi mu génnee Mbàkke Bari wuy ji leen lan moo xewoon, lan moo taxoon ñu woo ko. Nee nañ sëriñ bi dafa amoon intention maanaam songu leen, daaneel seen nguur geeg xeet yu mel noonu. Loolu lañ ko tuumaaloon.
Ndax ñi doon jël lettre di ko jaxase sëñ, di ko jaxase tubaab bi, dañ doon bind tubaab bi lettre ne ko man la Sëñ Tuubaa, man la Sëñ Bàmba, comme ne ko Sëñ Fallu nettalee, man danaa ñëw ak nangam ak nangam, songu si leen nangam ak nangam. Tubaab bi lettre yooyu la doon jot. Biñ ko woowee ngir expliquer ko sëriñ bi ñàkk ñëw gum ñàkk ñëw, ndax moom borom la doon diglu, loolu métti tubaab bi. Ña doon jaxase ne leen gis ngeen woo ngeen ko ñëwut, te gis ngeen nañ ko ni ñu koy nettalee, dañuy ne wax ni ñi ko doon jaxase tubaab bi ñoo doon yóbbu lettre yi, ñoo waroon di yóbbu lettre yi sëñ bi, te lettre yi ñoo duñ ko yóbbu. Waaye léegi buñ diggee dañuy wax tubaab bi ne leen avant ñuy dem dañ naan wax tubaab bi ne leen lettre yi ñu ngi ko yóbbu, waaye bu ngeen ko woowee du ñëw. Fekk ñoom lettre yi ñoom ñi ko war a yóbbu duñ ko àggale. Buñ dikkee ne tubaab bi waxoon nañ leen ko, woo yéen a ngi nii woo ngeen ko ñëw, lépp rek ngir bëgg koo jaxase tubaab bi ak yu ni mel. Sëriñ bi nag comme ni ma ko waxee léegi, mu génn ci Mbàkke Bari bisub samedi. Sëñ Tuubaa nag ak samedi, maanaam histoire bu neex la. Maanaam bisub samedi la Sëriñ Tuubaa woote yoonu murit ci Mbàkke Bari. Njëkk loolu it bisub samedi la gane àdduna. Bisub samedi it la jóge deux sawal, la jóge Touba dem Mbàkke Bari. Bisub samedi la jóge Mbàkke Bari jëm Ndar. Bisub samedi la jóge Dakar jëm Gabon. Bisub samedi it la jóge Sénégal jëm Mauritanie. Bisub samedi la jóge Mauritanie jëm Jolof, mooy jëm Jolof ci yéen. Bisub samedi la jóge ci yéen ñëw Jurbel. Bisub samedi la mujjee dajale murid ji wax ak ñoom. Maanaam Sëñ Tuubaa ak samedi. Ay gis am na secret yu ci bëri yoo xam ne dox na ci yooyu, danañ ci ñëwaat ci jëmm jamono. Kon maanaam léegi nag ñu dikk nag jàngat ci ginnaaw nag jaxase yooyu yëpp nag ba Sëñ Tuubaa génn ba dem Ndar, ñu war ko àtte. Ndax Sëñ Tuubaa mi ngi génn août 10 août 1995, ni ma ko waxee léegi, 5 septembre, août septembre, 5 septembre ca la procès bi taxawee. Léegi nag ñu jàngat foofu, ndax ñun dañuy nettal nañu Sëñ Tuubaa bi ko tubaab bi woowee ba tuumaal ko, ginnaaw 5 septembre bi ñu ko àttee, dañoo jël décision ne dañ koy génne réew mi. Ñett yi la noo xalaat moo ñu jël bakkanam wala ñu tëj ko ci réew mi wala ñu génne ko. Ñu bàyyi ñaaru ñëkk ñu ne buñ ko reyee nangam nangam, buñ ko tëjee fii nangam ak nangam, budul dafay am lu bëree bëri nit ñi di ko seet si, kon nañ ko génne réew mi. Léegi nee nañ 5 septembre décision bi ñu jël mooy génne ko réew mi. Man nag damay wax ne tubaab bi njëlbeen gi jëluñu woon décision génne ko réew mi. Tubaab bi suñ tubaab dañ koo jiima rey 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 ba mënuñ ko rey, ñu ne lañ ko génne réew mi. Noonu la demee. Naa leen jox firnde yi tax ma wax loolu. Ndax Ndar ci lañ ko boolee gaynde, maanaam boole gaynde gi nag ñaar yi mën a nekk mooy avant 5 septembre ñu koy àtte lañ ko boolee gaynde gi. Waaye léegi koo àtteegut noo koy boolee gaynde? Yow koo xam ne yow da nga koy tuumaal, àtteegoo ko ba xam lu mu def, xamoo day wedd, xamoo day saxal, pourquoi nga koy boolee gaynde? Loolu mooy kon avant 5 septembre. Bu dee ginnaaw 5 septembre, maanaam bi ñu ko àttee ba pare lañ ko boolee gaynde. Waaw, pourquoi ñu àttee ko ba pare ba ne nañ ko jël décision ne nañ ko génne réew mi, ñu koy boole gaynde? Suñ ko bu koy boole gaynde bëggoo mu dund, maanaam koy boole gaynde moom da nga ko bëgg a rey, ñu boole ko gaynde mu échec. Léegi question bi ñu war a posé, lu tax ñu koy boole gaynde? Loolu mooy benn. Bi mu dikkee Dakar, ñu ne dañ koy jaarale foofu yóbbu ko Gabon, boole ko aw nag, ñu bëgg nag rey ko sottiwut, ñu dugal ko ci néeg boo xam ne moom dañ ko fay dugal, dañ ko forcé, loolu sottiwut. Maanaam yooyu yëpp intention pour bëgg koo rey la woon. Léegi nag bañ demee ba xam ne loolu sottiwut, ñu bëgg ko ñu kii ko ñu maanaam ñoom li ñu bëggoon mooy rey gi ñu def ko mu nekk accident, nga xam ne seen loxo du ci taq. Da naan gaynde ga ko fekk wala nag wa, wala dañ ko dugal ci néeg nangam naam, yooyu yëpp ñu wax ko nangam, waaye loolu lépp sottiwut.
Moo tax ma ne atte bi maanuwut, parce que yow bu dee da nga koo atte ne da nga koy génne ba noppi di ko booleeg gaynde, di ko dugal ci néeg boo xam ne da nga ko fa dugal, da nga koo xat-xatal nga xam ne xaju fa, di ko booleeg aw nag lu ne nga def ko, maanaam jim ko rey ba sonn, jim ko éliminer ba sonn. Kon war nañoo gën a jàngataat histoire sëñ bi, ndax maanaam tooñ nañ ko, waaye dama waxoon rek ci njëlbeen, tooñ nañ ko, sonal ko. Ca tubaab bi li mu wax ci sëriñ bi lépp ci ate yëpp dara du ci dëgg, maanaam dara dara du ci dëgg. Xam nga ab tubaab moom nit ñu ñuul ñi sax yoo am na ko am complexe tubaab, dañuy jàpp ne tubaab bi duñu, ñoom dañoo maan am wax, dañuy wax dëgg nag, maanaam suñ tubaab moom nee na tubaab bi duñu mës a wax dëgg. Moom moo leen xam, ndax daa yàgg ak ñoom, nekk ak ñoom, nekk ci seen biir ay at, xam leen bu baax a baax. Maanaam complexe gi nekk léegi ñu naan tubaab bi du juum, tubaab bi di wax lu dëgg, tubaab bi daa maan li mu bind, rapport yi mu bind dëgg la. Li la xam ne rapport dëgg la mooy bi ñuy jëlee Sëñ Tuubaa bi ñu ko jëlee Mbàkke Bari, ñoom Tuubaa la ñu wax ni fa la nekk. Nga xam ne xamuñu woon sax fu mu nekk. Ñoom xamuñu sax bi ñu ko jëlee, xamuñu sax fi Sëñ Tuubaa nekk. Naan Mbàkke Bari Tuubaa la ñuy wax. Ah benn xëy na Mbàkke Bari Tuubaa lañ jubloon, xëy na bari Tuubaa bi Mbàkke Bari lañ jubloon. Beneen bi mooy Ndar googu dañuy defar ay sëriñ su bëree bëri, nga xam ne sëriñ ñu Ndar yi bi ñuy génn Sëñ Tuubaa ngi Ndar, ñu nekk ay nit ñu baax ndeysaan, dañoo dajaloo def signé pétition ngir buñ ko sëriñ signé, ñu dem jox ko borom Ndar, mooy xam gouverneur wala dara, xamal ko ne Sëñ Tuubaa mi daal lañ ko war a bàyyi. Léegi nag biñ ko defaree ba pare, Sëñ Tuubaa yóbbu ko Sëñ Tuubaa ngir xamal ko mu war a signé. Sëriñ bi dana leen loolu jër ko, waxtaan ak ñoom ba pare. Ginnaaw bi la woo Ahmadou Ndiaye Mabé, mokkal loo ko bayit bi njëkk ci asiru, xasiid ak asiru, ne ko nanga ko mokkal, dinaa la fekkaat fii. Na nga mokkal bayit bi, yow dinaa la fekkaat fii. Moom mu mokkal ko. Bi Sëñ Tuubaa ñëwaatee ci réew mi ba fekkaat ko Ndar, Ahmadou Ndiaye Mabé dafa daanu jël di jooy, di wër ci mbedd Ndar yi, di tari bayit bi naan moo ko waxoon moo ko def, moo ko waxoon moo ko def, ndeysaan, moo ko waxoon moo ko def, moo ko waxoon moo ko def. Nga xam ne Sëñ Tuubaa ko assuré woon ne ko, damay wax ne li ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci njëlbéen gi ne ko demal te bu ragal dara, maam loolu moo tax lépp lu mu song xam nañ da ciy génn. Moo tax Sëñ Tuubaa yaqin gi nekkoon ci moom, maanaam dafa jéggi woon dayo, maanaam Sëñ Tuubaa détermination la kenn mënul xam fu mu toll. Maanaam détermination bi mu amoon ak gëm gi nekkoon ci moom, maanaam loolu la wuteeg nit ñi. Xam nga nit ki mën ngaa di dem dara, maanaam ñu wax la, ñu wax assuré ne li da nga ciy génn, waaye teewul nga am looy tiit, yenn saa yi nga am looy ragal, yenn saa yi nangam xel ma. Waaye Sëñ Tuubaa mooy nit koo xam ne moom musul tiit benn yoon moom, maanaam benn jamono, benn simili boo xam ne mus naa tiit wala mu raf, maanaam amul. Dem nañ ko ba bi ñu àndee ak moom di dem Ndar, maanaam fasam da doon gën a gaaw seeni fas. Xam naan leen yéen seen kilifa yónni leen ngeen yeex, maanaam fas bi moo waroon sax moom ndeysaan am na ko ko joxoon addiya bi mu jógee Mbàkke Bari, moom la war fas bi ngi tudd xamlullaay xamlullaay. Maanaam loolu lépp maanaam détermination moo tax taalif ay xasida, def li mu bëgg a def, maanaam dara yàqalu ko. Maanaam diiru bi muy génnee Mbàkke Bari ba bi muy àggee Ndar, benn waxtu raw ko. Ba mu àggee ci palais gouverneur xeet mel noonu, maanaam nekkul ni ku dugg ci palais fa nga xam ne maanaam dafa amoon sunna naafila, àgg fa dugg naafila naafila, maanaam defu ko ngir tooñ leen wala ngir yàq leen, waaye lim war a def dafa jot mu def ko, heure bi mu ko war a defee dafa jot moom mu def ko. Da jàpp na ni barab yëpp Yàllaa ko moom rek. Moo tax ma ne moom ñoom ñoo koy gis jàpp ne mi ngi ànd ak ñoom sax, waaye moom bu dee wax ci xasida sax asidu waxal ablaari, moom day wax ni moom yonent bi laa àndal ak gaa yu baax yi, waaye àndut ak ñoom ñii, maanaam àndut ak ñoom. Waaw, walastu ilal fujjaari xawdu masiru, waaw man doxuma, jëwma ci yéen, ànduma ak yéen, jëwma ci yéen, ànduma ak yéen. Waaw, moom lim gëmoon mooy lii mission la boo xam ne Yàlla la ciy liggéeyal. Ahlu badrin gunge na ko, signé nañ ko, contrat bi am na, suñu borom jox na leen ndigal ci jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ñu jàppale ko ñoom ñëpp, ñoom ñëpp ànd ak moom ci jëwal wut, maanaam di ko protéger ci lépp.
Te buñ dikkoon sax ba ci yoonu géej gee ba ci Mayomba xëy ma noonu li mbër wala xëy ma noonu ak foofu fépp ay étapes yoo xam ni ahlu badrin ñoom feeñ nañ fa ngir ay mbir yu fa mbiru ndaloon a am ñu feeñ jëm. Loolu lépp bu waxtu wi ñu ko waxtu bi mayoon danañ ci dugg, waaye lii ay jàngat la woon rek, maanaam nit ñëwuñu woon tey ngir nettali yoonu géej ak xeet ma noonu, waaye dafa am ay xew-xew yu ñu tudd ngir am jàngat yu ñu ci def. Loolu lañ dikkoon rek ngir indi leen ko tey ngir fàttali ko yoon wi, waaye génn ci ay points yoo xam ne gëstu ko war nañ cee gëstu, mooy liñ ko doon tuumaal génn ko par di ko bëgg ko rey, di ko bëgg a faat bakkanam, ak yeneen histoire yu bari yoo xam ne ubbil ko bunt gëstukat yi. Waaye di ko ñëwoon ngir nettali yoonu géej gi ak xeet ma noonu, tudd ay xew-xew yu ci amoon, jàngat ko, fàttaliku ko ak boroom xam-xam ak gëstukat yi, xamal ko nii yee leen ci. Loolu moo taxoon, loolu moo ñu taxoon a jug tey ci deuxième numéro bi nga xam ne mooy Ilal Xadimi. Xam naa danañ ko jeexale benn waxtaan woo xam ne Sëriñ Abdou Samad Mbacke moom solution moom moo ko def ci wàllu transport, mooy temu suba bi ci troisième numéro. Bu soob Yàlla danañ ci dikk ak yéen, waxtaan na ci transport ak xeet yu mel noonu. Xam naa ne Sëriñ Xaadim mi nekk ci réseau bi dana ko teg ginnaaw bu ñu jeexalee. Kon bu soobee Yàlla ñu ngi leen jox di daje ba suba ak jàmm ci altine gi ci troisième numéro Ilal Xadimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Safar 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 safar. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safaru hamaani ala maahin maa alxabsa wa safaru. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safaru hamaani ala maahin maa alxabsa wa safaru. Falaaxi bi kawni abda rabbi xadimahu عجيب به لي جاد مغن عن النفر. رضيت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لا أبت بالظفر. Safar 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 safar. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safar hamaani ala maahin maa alxabsa wa safaru. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safar hamaani ala maahin maa alxabsa wa safaru.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi mbokk yi, noo ngi nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp, te ñaanal ñëpp ñu ñëw ci jàmm te dellu ci jàmm te fekk fi jàmm te fekkaat fa jàmm. Waaye di soññi rek suñu bokki transporteurs yi, di fàttali ne ñi moom oto yi kenn waru leen a gën a bëgg tuyaaba. Ñi jël seen paas di dugg ci seen oto yi ngir ñëw Touba, lu baax rek lañ bëgg, buñ leen ko gën a bëgg. Kon nañ wàññi paas yi te Sëñ Touba tax. Sëfoor yi nañ daw ndànk, nga xam ne nit ku ne mënta jël lu du wërsëgam, nañ daw ndànk ngir musal taalibe Sëñ Touba yi bëgg màggal si. Jëkkalante bi matu ko, ku ne Yàlla bind na sa wërsëg jiitu ngay ñëw, lu mu bind ci yow yàgg yàgg da nga ci jot, lu mu bindul ci yow loo daw daw doo ci jot. Kon nañ def ndànk ngir musal leen. Bokk na ci teggiini màggal, boo jëlee ay nit dugal leen ci sa oto, nga xool jëmmi Sëñ Tuubaa mi ngi leen jëme, wormaal leen ngir moom, xool Sëñ Tuubaa ci ñoom. Boo ko defee doo yokk sa paas, doo daw lu bari, te da nga xam ni ngay waxee ñoom, xam ne ay gor, ay taalibe nga sëf, yoroo ay xar, yoroo ak jur, nit nga yor. Te ay taalibe Sëñ Tuubaa dañ bëgg Sëñ Tuubaa tax ñu bàyyi seen kër jëm si Tuubaa, nga wormaal leen ci waxiin ak i teggiin ak daw ndànk ba egg si ci jàmm. Kon nag loolu moom ñi yor oto yi, ñi moom oto yi, ñiy dawal oto yi ñoo ko tax a jóg. Apprenti yi am nañ ci wàll, nañ xam ne nit ñi yor ku ne ngi ci, waliyo ngi ci, buur a ngi ci, ku ne ngi ci. Te mën ngaa tooñ nit wax ko loo ko war ta wax te lépp yàqu ci. Loolu nag lu mat di bàyyi xel la. Sun borom dafa mbootam yëpp bind ko ci bindeefam yi te xamoo ku mu ci. Kon nag warmaaleel ñëpp te naxanteeg ñëpp. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لاحي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مغن عن النفر. رضيت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لا أبت بالظفر. Safar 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 safar. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safar hamaani ala maahin maa alxabsa wa safaru. Salaatu alladi fi كل شهر وفي صفر حماني على ماح مع الحبس والسفر. فلاحي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مغن عن النفر. رضيت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لا أبت بالظفر. صفر صفر صفر.